Di sët ci Alaaji Malik. Mu ne benn peru salaatul faatihi boo ko wirdee rek dalay fegal mbugalu sawara, dalay fegal mbugalu sawara. I waay samba toog nii rek di wax ci diine ji loo xam ne amul benn preuve, loo xam ne doo ko fekk ci alquran Baqara ba naasi, doo ko fekk ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul daal ñu ne, lu dul ñu ne Alaaji Malik moo ne. Benn per loo xam ne ci diine benn yoon soo ko waxee Yàlla fegal la mbugalu sawara. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fi ba dem jàngalu ko saxaaba yi. Ak xëroon ci wax saxaaba yi lu baax. Benn saa ne diine ji mat na, li leen war a dugal aljana ak lu leen war a fegal safara, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mat na, matal naa ko, mën na sëkk, matal naa ko, mën na sëkk. Benn waaye moom jóge fee ku ñu naan Alaaji Maalik nee na benn per bi soo ko wirdee rek Yàlla da lay muccal mbugalum sawara. Léegi tijaan bu ko dégg nag, tijaan bu ko dégg nag ne ah comme su ma wirdee benn peru salaatul faatih boobu. Moo tax doo gis tijaan yi ca Saalum dañoo dem ba gëm ni bàkkaar dafa baax. Ma dem ci waxtaan ak kenn ku ñuy wax Daddy Gibson, rappeur la, mais da lay wax ne la moom rab bu muy def dafa baax, jigéen yu affaire dafa baax, affaire yu baat, parce que ñoom seen sëriñ ñoo, parce que ñoom dañoo dem ba gëm ni lii ngay def ci lu araam am na loo xam ne boo ko defee benn yoon yow mucc nga ci safara, soo paree mën nga def lu araam. Moo tax day gis dañuy nekk ci lu bon naan la man aarif billah la, man damaa àgg ci Yàlla. Dañuy nekk seen yu bon ne la man aarif la, parce que dañ leen wax ni yéen benn personne lañ ko wirdee rek yéen mucc ngeen safara. Ñu commencé def la leen neex. Moo tax da ngay gis ku bokk ci tarixa nekk fecckat, ku bokk ci seen tarixa bi nekk woykat, ku bokk ci seen tarixa bi nekk mbër. Boo di fàttaliku Tyson mbër, Tyson mbër dañ ko seexaloon. Ku fàttaliku jamono Tyson mbër, Tyson mbër dañ ko seexaloon. Tyson mbër dañ ko seexal muy ngem mu ñu seexal ko, ñu def ko wali yu nag. Tyson dañ doon barkeelu ci moom. Tyson da daan bëre, gaa yi ñëw xool mu leen di ñaanal, da daan ngemb, gaa yi di ko ñaanal, mu ñëw mu leen muy ñaanal gaa yi jamono bi nga xam ne mu ngi ngemb. Ñaanu ku ngemb, ñaanu ku ngemb lañ doon taasu ci barkeem. Parce que lii lañ leen gëmloo, dañ leen gëmloo ni yéen benn per bi boo leen ko wirdee rek yéen mucc ngeen. Waaw, Tyson, Demba Dia, Fatou Géwël, ñoo ñëpp dañ leen seexaloon. Ñoo ñëpp ay yu bon rek la ñuy seexal, parce que dañoo am ñoom lu ñu tuddee baatin boo xam ne yow soo ko defee mën nga def la la neex ci ay bakkaar. Ndax boo ne nit ki yow benn peru salaatul faatiha boo ko wirdee rek yow sayee yow nee nga kooku defal lu la neex. Fatou Géwél, Fatou Géwél, Fatou Géwél mii, Fatou Géwél mii dañ ko seexaloon, dañ ko seexaloon. Waaw, parce que ñoom seeni sëriñ ñoo leen gëmloo ni yéen def leen la leen neex ci ay bakkaar. Am na affaire, benn affaire boo xam ne boo leen ko defee rek da ngeen di mucc. Ñetteel bu mooy Alaaji Malik nee na Alaaji Malik Junior moo wax, Junior moo ne Alaaji Malik moo ne benn peru salaatul faatiha boo ko defee da lay muccal sawara. Ok, salaatul faatiha bu fan la jógee? Kan moo ko initié? Yàlla la wala yonente bi? Déedéet. Salaatul faatiha mu ngi ñëwee ci sos bu ñu sosal yonente bi, ci benn waay wax bu wax ni yonente bi salaa sallam moo jóge bàmmeelam ba ca Madina, coqi coqi joggi joggi ba ñëw fekk ma Maroc jox ma ko ci ay tricage. Ci ay tricage la Alaaji Malik sukkandiku ne loolu benn yoonam soo ko defee da lay muccal mbugalum sawara. Ya Allah, ya Allah, ci ay tricage, ci ay tricage, ya Allah, ci ay tricage, ay tricage, ci loo xam ne benn waay moo xëy sosal yonente bi neenu saasal moo jóge bàmmeelam ba ca Madina fekk si ma Maroc, ci koo xam ne kenn xamee ko woon diine, ci koo xam ne ña dund ak moom dañ ne kii du ku ñu war a jëlee diine, ay suuf yi ni moom. Ku ci mel ni xumaar yi nee na kii du ku ñu war a jëlee diine. Te yéen suuf yi yéen boo leen di bàkku xumaar yi ngeen di bàkkoo, xumaar yi ngeen di bàkkoo, même sax seeni addil la ci gàmmu xumaar yi ngeen di dellu. Moom mu leen bindal benn téere di ci daganal gàmmu. Léegi xumaar yi boobu lu wax ci Cheikh ngeen ne doo leen ko jël, ah te bu waxee yeneen bidaa ngeen jël ko. Diina ji preuve la laaj.
Lii nag mooy problème Sénégal, parce que Alaaji Maalik moo ko wax rek, jeex na, da nga ko war a jël. Ah, Alaaji Maalik, sa preuve. Luy dugal nit safara ak di ko génnee aljanna, ak luy dugal nit aljanna di ko génnee safara, daa war a preuve ci diine. Preuve mooy alquran ak sunna. Comme Yàlla borom nu mu taggee ñi nga xam ne dañ doon julli, jug guddi di julli, mu ne ñu am habitude bi dañuy dugg aljanna. Yàlla ñu mu taggee ñi nga xam dañuy woor lundi ak jeudi, kooru naafila. Yàlla nu mu taggee ñi nga xam dañuy aj. Yàlla nu mu taggee ñi nga xamante ni dañuy muur seeni cër, am nañu ay payoor nangam ak nangam ak nangam, ne ñii ku ko def dugg àjjana, lii ku ko def dugg safara. Loolu da nga war am preuve. Mais doo fekk benn yoon ci alquran, Baqara ba Naasi, fu ñu ne benn peru salaatul faatiha boo ko wirdee Yàlla fegal la mbugalu sawara. Amul fenn. Doo ko fekk ci benn téere xadis, amul fenn. Anamu Alaaji Maalik moo ko wax, dañ ko war a gëm. Ñetteel bi mooy luy dugal nit safara ak di ko génnee aljanna lu tol noona, benn tarixa rek moo ko xam, lañ ko jagleel. Est-ce que Yàlla lay dugal nit aljanna ak di ko génnee safara da koy jagleel dong benn tarixa, wala loolu ñëpp a ci yam? Yàlla lay dugal nit aljanna ak di ko génnee safara, kooku Yàlla da koy jagleel ab mbooloo, du ko jagleel rek kenn, mais jullit ñëpp la koy jagleel. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi la Yàlla wax. Dañu laa yónni yow Muhammad ngay digle mbooleem nit ñi. Mbooleem nit ñi ñoo bokk di def digle yi ak di bàyyi tere yi. Digle ak tere yi yamul rek ci benn tarixa, waaye lay fegal nit mbugalum sawara, benn tarixa dong lañ ko jagleel. Waa ji nee na awma ilmul baatin. Gis nga, fii rek lañ koy wér, du la indil lay de. Waa ji nee na awma ilmul baatin. Ah, comme léegi lay dugal nit aljana ak safara, loolu baatin la. Comme la Alaaji Maalik wax ni baatin la. Benn peru salaatul faatiha boo ko wirdee seram araam na safara. Ah, léegi daal loolu baatin la léegi. Waaw, wax lañu baatin bi, ana preuve bi ci baatin? Leeral lañu preuve bi ci baatin, indi lañu ko. Salaatul faatiha fan la jóge? Benn waaye boo xam ne xamoo leen da wax du dëgg la wala du wax dëgg. Dem naa la yëgal salaatul faatiha, benn waay boo xam ne moo ne yonente bi moo fekk si dara wóor leen ba xam lu wax dëgg la wala dëgg, te lu ñu gëm mooy du dëgg. Mais supposons bu fekkoon tey benn waay ñëw ne la yonente bi feeñu, yow lan moo la wóor sa diggante ak Yàlla ba xam yonente bi moo ko feeñ wala déet? Waa ji ne yonente bi feeñu na ma. Avant muy wax loolu, ci lan lañ ko xamee? Est-ce que xamee woon nañ ko njub? Est-ce que xamee woon nañ ko jaamu Yàlla? Est-ce que xamee woon nañ ko wilaaya? Su ma nee wilaaya nag mooy kuy def dig lay bàyyi tere yi. Est-ce que xamee nañ ko loolu? Déedéet. Waa lii nag ngeen ne kenn du ko critiquer, ngeen di wax ci diine ji naka sudul noonu, du ñu ne Alaaji Malik moo ne. Mais nag ma indi preuve après nga yéeg. Yow ma ne aw ma ilmul baatin, après naa la yéegal nga wax ma ana baatinu ni benn peru salaatul faati ku ko wirdu seeram araam na safara. Naa la dugg nga wax ma baatin bi, dégg nga? Ok, comme wax ji Junior wax moo ko toxal ci Alaaji Malik nag, te indi na bayt. Waaw, Junior indi na bayt, léegi ñu dégluwaat ko, lu amul seede baaxul.
Ñu am tariqa Cheikh Ahmed Tidiane. Cheikh Ahmed Tidiane yi buñ ko bëggoon fay benn salatul fatiha rek duñ ko man. Seydi Hadji Malick ne ala marratan minha min annaari fityatu, te xam ngeen du waxantu de. Mu ne ala marratan minha min annaari fityatu wa mawtun ala islam.
Bu amul preuve rek day waxantu. Su amul preuve rek waxantu la. Wax ci diine moom, bu amul preuve rek waxantu la, ak ku mu mënta doon. Waaw, li nga wax ci diine, Alaaji Maalik lu wax ci diine, buñ ko fekkul ci Alxuraan sunna rek waxantu la. Waaw, dafa waxantu de. Waaw, dafa li fi fekk rek la ñoo wax, dafa lu fi fekk rek la ñoo wax, vérifié wul. Moo tax boo delloo moom Alaaji Maalik si beneen téeram, ginnaaw ba mu demee Màkka ñëwaat, nga dellu ci Kifaayatu Raaxib bi, da ngay xam ni kii mu ngi regretté yu bari, mu ngi dellu ginnaaw ci lu bare bare bare. Moo tax téere boobu tijaan dañu koy nëbb, tijaan dañuy nëbb téere boobu, parce que téere boobu boo gis da ngay xam ni dese na ay mbir, waaye nag da ngay xam ni kii téere boobu Kifaayatu Raaxibin, Alaaji Maalik da koo bind ba mu jógee Màkk. Soo ko liiree da ngay xam ni kii dafa ñëw di dal tarixa bi, te pourtant avant muy dem moom moo bind téere boobu Ifhamul Munkiril Jaani, di ci défendre tarixa tijaan.
Dëgg la.
Avant muy dem moom Alaaji Maalik dafa bind téere Ifhamul Munkiril Jaani di ci défendre tarixa tijaan. Mais ba mu demee Màkka ñëwaat, dafa bind Kifaayatul Raghibin di ci radd gaa yi, naan leen seen xam-xamu baati nii ngeen di wooteeg di fonto, tagoo leen ko fenn, dem leen jaamu ji Yàlla. Ne leen Yàlla ak yonente bi lu wax mooy, même boo xoolee sax nu mu doon référé, da ngay xam ne kii xam-xam téere boobu mooy téere bu gën a xam-xam, mooy téere boo xam ne moom dafa académique bu xam-xamee la si téere boobu. Maanaam su ma nee mu ci tariqu borom xam-xam yi téere boobu, parce que lu mu la wax dina ko delloo référence, aaya, hadis, aaya, hadis, indi la, tuddal la ay Bayhaqi, Baghawi ak yu mel noonu. Te lu jiitu loolu daa ko fekk ci ay mbindam. Moo tax téere boobu noonu Tijaan du ñu bëgg sax mu génn, parce que téere boobu dafa leer ni moom dafa commencé regretter, dellu ginnaaw ci mbir yu bari yu mu façon ci tariqa tijaan. Te Yàlla Yàlla def loolu, Yàlla Yàlla def loolu, parce que borom xam-xam yi léeg-léeg nit dañ koy jàppal ngant ci bind bu mu bind, ñu seetlu ci bind bii de yuuxim ni kii dafay dellu ginnaaw ci yenn mbind yu mu bindoon, ci yenn mbind yu mu bindoon. Donte nag Ifhamul Munkiril Jaani moom téere la boo xam ne moom wax dëgg fa Yàlla moom lim fa saxal moom ci ay xuraafaat kenn xamul nu mu toll. Waaye Alaaji Maalik fii soo taxawee nañu benn peru salaatul faatihi si ñoo wax nag, te indi na bayt, yaakaar naa waaw naa nee na fi indi na bayt, indi na wax ji, nee na fidyatun minan naar, Alaaji Maalik moo ko wax. Benn peru salaatul faatihi boo ko wirdee Yàlla dalay fegal mbugalub sawara. Junior, Alaaji Maalik moo wax loolu. Ana preuve am? Tarixa la ko Yàlla jagleel. Yàlla bind jaam yépp, Yàlla bind jaam yépp, am loo xam ne da leen di fegal sawara.
Lii la ñu am.
Loolu Yàlla benn tarixa doogu la ko jagleel. Loolu waa Màkka xamuñu ko. Am na benn wirdu boo xam ne soo ko wirdee da lay fegal safara. Loolu yonente ba mu jógee Màkka ba tey, ba tey jii, ba fa saxaaba yi nekkee ba tey jii, Màkka amul kenn ko xam loolu. Ndax loolu islaam la? Dañ leen wax de dëgg, dañ leen wax de dëgg. Moo yenn borom xam sax donte njuumte dañ naan lu waa Màkka xamul du diine. Am na ñuy wax loolu, lu waa ahlul madina xamul du diine. Donte wax jooju duñ ko généraliser. Mun a dem parce que ñoom dañuy jàpp ni foofu noonu yonent bi sallallahu foofu la nekk, foofu la bàyyi xam-xam, foofu la bàyyi xam-xam. Mais wax ci du wax ju dëgër, parce que boo dee sama maam waxantuwul te sama maam lu wax amul preuve, dafa waxantu. Waaw, dafa waxantu. Comme ñu demaat.
Am tariqa Cheikh Ahmed Tidiane. Cheikh Ahmed Tidiane yi buñ ko bëggoon fay benn salaatul fatiha rek duñ ko man. Seydi Hadji Malick ne ala marratan minha min annaari fityatu. Te xam ngeen du waxantu de. Mu ne ala marratan minha min annaari fityatu.
Bu waxantuwul, bu amul preuve rek waxantu la.
Daaka yësum ne benn salaatul fatiha rek njot la ci safara, te garanti la booy dee ci lislaam ngay dee. Waaw.
Nañu taxaw fii. Nee na salaatul fatiha garanti la, ku koy wédi rek ci lislaam ngay dee. La hawla wala quwwata illa billah. Mooy li ma la wax rek, ñii seen wax yëpp loo ciy déggee la feeñ ci wax ji mooy salaatul fatiha moo gën alquran. Ñaata ñooy jàng alquran ba pare deewuñu ci lislaam? Ñaata ngeen ci xam? Ñaata ngeen xam ñoo xam ne dañoo tubbi te ñooñu mos nañ jàng alquran, même bu dee benn lettre alquran mos nañ ko jàng? Ñaata ngeen xam sax ñoo xam ne ay imaam lañu woon, jékki-jékki nekkaat ay pap, tubbi? Ñaata ngeen xam ci ay jullit yu nekkaat ay franc-maçon? Ñaata ngeen xam ay jullit yu tubbi nekk ay athée, nekk ay kébit, nekk leneen ak leneen ak leneen? Pourtant ñooñu doon dañ jàng alquran, te alquran boobu ñu doon jàng taxul ñu dee ci lislaam. Waaye nee na benn peru salaatul faatiha boo ko wirdee yow da ngay dee ci lislaam, da ngay mucc ci safara. Ana preuve bi, Alaaji Maalik? Laaj leen ko preuve. Ana preuve am? Wallahi du ci alquran, Baqara ba Naasi, wa rabbil kaaba amul fa. Wallahi du ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, amul ci benn téere xadis. Ngeen ne par force nag yéen da ngeen di noppi, da ngeen di gëm ne cell. Waaw, boo leen gëmul noppi leen. Déedéet, dañuy weddi. Fa man yakfur bi taaxuuti wa yu'min billah. Waaw, da ngeen di weddi ay neen, ngeen gëm Yàlla. Neen weddi leen ko ba noppi ngeen gëm Yàlla. Su boobaa nag faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Su boobaa nag aha ngeen di nekk dëgg dëgg jullit yoo xam ne dañoo tënku ci lu fi Yàlla ak yonentaam bàyyi woon. Lu toll ni salaatul faatiha, nga def salaatul faatiha benn per bi soo ko wirdee seeram araam na safara, Baqara ba Naasi new fa. Te pourtant alquran amul fenn fu ñu waxee ni benn lettre boo jàng alquran seeram araam na safara.
Mu tegaat ci mu ne benn peru salaatul faatih soo ko wirdee ci islam ngay faatu. Ñaata ngeen xam ñu doon jàng alquran, mokkal alquran, mais dañoo dee ci kéefër? Ñaata ngeen ci xam dee ci franc-maçonnerie, dee ci leneen ak leneen ak leneen? Moo tax ma ne ñii dañoo gëm wax bu Cheikh wax ni benn peru salaatul faatih day tolloog 6000 fois. Dañ ko gëm de, dañ ko gëm, gëm ko moo tax ñu ciy wax lañ ciy wax. Te salaatul faatihi boobu ngeen di wax, fan la jógee? Ndax lu Jibril wàccee la jox ko yonente bi? Déedéet. Ndax lu yonente bi nettali Aboubacar, Umar, Ousmane, nettali ko saxaaba yi, saxaaba yi jottali ko? Déedéet. Benn waaye moo toog Maroc, xëy benn bis de yonente bi daal jóge na bàmmeelam, ñoo fekk na ma fa.
Dafay gis yonent bi salaa salaam, te ba mu koy gis nelawul woon. Léegi nag, mais sëñ Babacar Sy, boo dégloo si vidéo, moom dafa wax ne